Jox ko auditeurs yi, ñu xool li ñu décrit yëpp, lu ci nekk lan moo ko andi, nan la ko andee ak nan lañ koy saafara. Loolu rek laa bëgg a wax ci loolu. Les caisses de l'État, caisse de l'État nag, pour mu am xaalis jafe na, surtout waxtu bi ak wax ji ñu wax. Ndax wax ji ñu wax moom, ku bëggoon a dimbali Sénégal, wala sax ku bëggoon a may Sénégal, wala ku bëggoon a lebal Sénégal, di nga ko seetaat bu baax a baax. Gis nga notation bi ñu wàññi, man bokk naa ci ñi doon xeex pour ñuy am ko. 2014, Sénégal ak Côte d'Ivoire ñoo demandoo ci marché yi, benn bés moo dox suñu diggante. Ñun ñoo bokk lu ñu génnee ci marché bi, te Côte d'Ivoire la ñu ëppale foofu. 2017, ñun ñoo bokk bés bu ñu ànd ci marché yi, ñoo tolloole. 2018, ñun ñoo demandoo. Man jël naa fa xaalis à 30 ans, Côte d'Ivoire def ko 30 ans. Lu ñu war a fay la en 2048. La tax ñu lebal ñu en deux pour 2048, wóolu Sénégal la, wóolu ni Sénégal li ñuy def baax na, li ñuy def xam nañ. Mais yenn wax yi bu génnee ci réew mi, leb sax ba 3 at lu jafe lay nekk, te mënuñoo bañ a leb. Kon wax ji nañ ko wàññi, jéem a defar, ndax la ñuy uti Sénégal rek lay jariñ. Ndax kees yi am na xaalis moom mënuma ci wax. Man daal li ma xam mooy bu ma fay jógee bàyyi naa fa 270 milliards. Ndax boobu gouverner c'est prévoir, dañoo jëm ci élection. Élection bu dee am da ngay tiit. Ma ne kon élection yi mën na am réew mi yëngu, te réew mi war naa mën a dund 6 weer doo ko dal. Moo taxoon bi condition économique yi favorable, ma jël ko en 2018, denc ko banque centrale en 2019, war di ko doxee buñ ko soxlaa. Loolu bonne gestion la. Xam naa ni banques yi xam nañ bu baax li may wax. Ndax tey am nañu wala amuñu nag, kooku man mënuma cee àddu, ndax xawma exactement fan la situation bi toll. Ndax dañuy abroger ba mbiru Bougane, maa ngi koy ñaaw. Am na histoire yoo xam ni soxlawuñ ko ci démocratie, day yokk coow rek, mel ni réew mi dafa am lu fi xew wala dafa am lu fi mel lu mu mel, te loolu rafetul, baaxul. Mën nañ ko encadrer. Tam réew mi tollul ci ay menaces. Gis nga situation bi nga xam ni ñoom ñu ngi koy wax ni moo am ci réew mi, man ñaanuma Yàlla mu doon dëgg. Mais gis nga bu doonee dëgg, réew mi bu amee ay jafe-jafe, bu ñu jàppoon ñi fi nekkoon ñëpp yóbbu leen stade, fusiller leen foofu, du tee ci suba sa 18 millions de Sénégalais yi des sol seeni daal dem fekk leen fi ñu toog, ne leen soxla nañu courant, soxla nañu ndox, soxla nañu liggéey, soxla nañu lii, soxla nañu lële. Maintenant booy gérer, boo defee naka sudul noonu, nañ la bàyyee ki nga xam ni loolu mooy liggéeyam, mu saytu ko. La nga def te jaaduwul, ñu teg la ci yoon, la nga war a fay nga fay ko, mu jeex. Réew noonu lay doxee, démocratie loolu la laaj. Ndax dañuy abroger loi d'amnistie, man jàpp naa ni biñ koy def, man waxoon naa ci biir, mais le gouvernement l'a fait et je suis solidaire du gouvernement. Faut que aussi loolu leer. Def naa interview à la veille de la campagne, bokk na aussi xam naa ci li ma andil ay jafe-jafe ci presse internationale. Ma ne leen buñ ma falee dinañu juger Sonko dans les 100 premiers jours. Président Macky Sall woo ma ne ma yow dégg naa yow Nee nañ ma buñ la falee da ngay jël Sonko def ko premier ministre. Ma ne waxuma loolu de, dama ne xam nga Sonko yàgg damaa sonal. Ma ne ko mais ndaw waxuma loolu, dama ne dañ koy àtte ci 100 jours, xaw ma ndax def na wala deful. Buñ ko àtte ci 100 jours, après on avisera. Moo gën nit ñi di nekk ci ay ñu di nekk ci ay procédures yoo xam ni du yegg gudd. Le pays a dañoo soxla ñu réew mi ñu liggéey ko. Yéen a ngi fàttaliku les journées portes ouvertes fi amoon, mais kenn liggéeyul woon ci réew mi. Ndax man je suis un militant du développement économique. Man damaa bëgg nit ñi liggéey, dama bëgg nit ñi am, dama bëgg nit ñi am jàmm, dama bëgg nit ñi di dox seeni soxla. Tant que ñu ngi am ay troubles, loolu mënut a nekk. Moo tax ci j'avais pensé que effectivement ci Sénégal ci loolu la war dem. Ñii ci loolu laa leen di woo. Nañu fexe nit ñi nekk ci jàmm, nañu fexe nit ñi di dund ci jàmm. Li nga xam ne mën nañ ko saafara, ñu saafara ko. Li nga xam ne jafe na, ñu teg ko ci taabal ji, ñëpp xam, ku nekk wax ci sa xalaat. Bu boobaa Samba si dina ne man kat lii nii laa ko gisee en matière de législation du travail, keneen wax leneen, keneen wax leneen. Ñoom ñooy décider, ñu tànn ci li nga xam ni jàpp nañ bu ñu ko defee dina doxal réew mi, ñu def ko. Parce que kenn mënatul diriger réew mi sans des consensus forts. Ça, il faut que nit ñi xam ko, nangu ko. Consensus fort nag du ay entrisme, déedéet, waxuma loolu. Du bàyyi li nga nekkoon dem fekk ñi ci des, déedéet. Waaye ñu am sañ-sañu toog wax su xalaat, mais dans le but de construire, dans le but de bien faire. Defar nañu vision 2050. Man jàpp naa ni vision bi poursuite PSE la. Te pourtant ñoom wax nañu ko, nit ñi rek ñoo déggul. Man liir naa document d'orientation budgétaire pluriannuel, man liir naa ko, ministre bi présenté wu ko, mi ngi ci site yi. Mi ne 2025, 2026, 2027 lii la ñuy def. Man gis naa ko, mi ngi ci document bi. Mënul def leneen lu dul loolu, mënul def leneen lu dul loolu. At bi ko jiitu, 2024 bi 2025, ministre bi fi nekkoon présenté woon na ko Assemblée nationale. 2019, 2020, 2021, man maa ko présenté woon en tant que ministre des Finances. Réew noonu lay doxee. Du ñu fi inventé dara, du ñu def dara. Am na raay bu réew mi tege, ñoom bu ñu ñëwee ñu yokk vitesse bi, yokk cadence bi. Xëy na fi ñu doon tabax école, ñu ne déedéet, duñ fa tabax école, électricité lañ fay def. Fu ñu doon dafa courant ndox, ñu ne déedéet, ndox lañ fay def. Mais la vision reste la même. Mais ñun li ñu wax, man li ma waxoon mooy réew mi war nañ ko électrifier, ñëpp am courant, ñëpp am ndox ci 3 at, et c'est possible. Gis naa ni ñoom dañ ko dàq à plus tard. Bon, c'est le choix bi ñu def, mais jàpp naa ni mën nañ ko def ci diir bu gàtt. Waaw, ndax ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy liggéeyal Sénégal, te jàpp nañ ni mën nañ ko def ci Assemblée nationale bi. Am na ñoo xam ne dañuy mer, nga dem seeti leen, waxtaan ak ñoom, ñu ngi ciy def lu ñu mën. Am na ñoo xam ni dañuy mer gaaw a wax, ñu ngi waxtaan ak ñoom. Am na ñoo xam ne sax dañoo waxul, ñu ngi ci biir waxuñu dara. Loolu coalition yëpp koy dund. Man ak responsable yi fi nekk ñu ngi waxtaan ak ñoom di seet nu ñuy fexee ba ñëpp dellu si pour ñu mën a assurer une belle campagne, assurer une belle victoire. Ñi nga tudd ak ñi nga tuddul ñëpp nag, ku ci nekk ñu ngi lay tàllal loxo, ku ci nekk danañ la seeti, ndax koo gis ñu investir ko, même bu nee bàyyi na, da ngay jàpp ni këyit yi moom ci boppam moom moo dox fekk si ñu ne ñu ñëw leen ngeen investir ma, ñu jàpp ni jaadu na ñu investir ko. Amu ci kenn koo xam ne dañ laa fekk wala ñu nangu say këyit ñëw investir la. Maintenant politique moo bindoo noonu, toujours am na ñoo xam ni da ngay génn, ñeneen ñoo waxtaan ak ñoom, loolu yëpp am na ci, mais ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal, ñun ñëpp nous avons les mêmes objectifs.
Leneen li nga xam ni wax naa ko fi mooy ci loi d'amnistie, maa ngi ci doon dund léegi. Waxoon naa ci la ma xalaat, mais def nañ ko. Et Sénégal jàpp naa ni weesu nañu tey jii. Li gën a jàmp du fayante. Li gën a jàmp mooy situation économique bii ñu décrire. Defe naa ni loolu moo gën a jàmp ci sama gis-gis, moo gën a jàmp di yee loo xam ni mën na jur fitna. Donte nag, donte bakkan ku sabab ginnaaw Yàlla dem bi, dëgg neex Yàlla, kenn war la ko baal ci anam yiñ ko defee. Koo xam ne da nga ci gaañu, wax dëgg war nañ la masawu, utal la ndàmpaay. Waaye li nga xam ne dañ ko dëgmal moom moo gën a doon urgence. Man bu ma sañoon, et ça c'est une proposition, ndax fi réew mi toll, élection yi buñ ci génnee ci le 17 décembre, novembre, xëy na assemblée bi ñu mën ko installer vers la fin du mois. Mais j'appelle la classe politique ñu may gouvernement bi, quelle que soit la majorité, ñu voter la loi de finances en procédure d'urgence et sans débat. Foofu la toll. Gis nga li ministre, premier ministre bi wax, fi mu toll mooy des solutions immédiates. Du solution maa ngi dem ba ngoon, du solution ba suba, c'est des solutions immédiates. Pour dootuñu nekk ci ay solutions d'attente. Moo xam budget bi baax na wala baaxul, peu importe. Bu boobaa ñu jot rapport yépp, def nag loi de finances rectificative boo xamante ni dañ koy waxtaanee assemblée. Kuréel bu fa mënti nekk, sensibilité bu fa mënti nekk, wax sa xalaat, mu doon loo xam ni c'est un débat profond qui intéresse l'avenir du pays. Man jàpp naa ni fi yëf yi toll, loolu mooy li gën, mooy li gën a urgent, et non yeneen préoccupation yoo xam ne ñu ngi koy soulever. Li ñuy wax ni bu ñu ko bàyyee muy dem fii ak ay weer yu néew, fii ak ay weer yu néew, mën naa metti ci ñëpp. En 2021, foofu lay jeexale, président Macky Sall daf ñu génnee ci gouvernement, maak samay moroom yu bari, ñoom ndem si Yàlla Boun Abdallah Dionne, Mimi Touré ak ñu bari, mu génne ñu ci gouvernement bi, woote secrétariat exécutif. Defe naa ni am na ñu toog fii ñu fekkee woon secrétariat boobu. Ma ne ko ni réew mi di doxee, fi finance publique yi toll ak ni réew mi mel, mën nañ ko bañ a yëg, mais gën baa bari fii ak 4 weer réew mi dina yëngu. Am na ñu ko fekkee fii ñu toog. Lii may wax it, am na ñoo xam ne fekkee nañu bi ñu koy wax. Gis nga, boo tàmmee def finance publique, am ay jaar-jaar, dafa am loo xam ne da nga koy njortu ci cycle finance publique, xam ne mi ngi jëm foo xamante ni ki ko sooke wala ki ko def mën na ko bañ a contrôler ci, ndax li mu yàq dafay jéggi dayoo. Da ngay xëy mu mel ni mar d'Italie, cancer bu métastasé wu, fépp lay jàppandoo. Yal na ci Yàlla musal sunu réew, musal ñu ci ñun ñëpp, def ci réew mi jàmm. Mais ñaan sunu coalition, on a un programme qui permet d'apporter des réponses urgentes yoo xam ni mën naa suqali Sénégal, des réponses urgentes yoo xam ni buñ ci toppee mën naa jàppale Sénégal. Ñun ñëpp ñu àndandoo ko, defandoo ko ngir njariñu Sénégal. Ma leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm yéen ñëpp. May woo xale yëpp, ndax tey jii ñoom ñoo gën a bari ci Sénégal, ndax ñeenti sénégalais yooyu jël ñett ñi amaguñu 35 at wala ci la ñuy toll. Kon boo ñëwee Sénégal, la jeunesse, c'est pas l'avenir, C'est le présent. Les jeunes, ñu ngi leen di ñaan ñu def ñu confiance, xam ni sunu jaar-jaar, sunu yërmande may nañu difficulté yi ñuy jàkkaarloo ak yi ñuy jànkonteel, ñu mën ci andi sunu expérience ñun ñëpp pour mën ko saafara.